Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci àndee ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji wàllum people la ñu fas yéene ñëw ak yéen. Liñ leen indil nag du kenn ku dul Wally Ballago Seck, moom mi nga xamante ni buy faral di tëgg soirée ci réewum Sénégal ak niveau international, day fees dell ak i fansam yuy ñëw di ko baatare xaalis boo xamante ni day bari ba média yi dañ koy sax daal di reprendre yooyee vidéo, rawatina suñu mbokk yi nekk ci site internet yi. Weekend bi nii ñu génn nag, Wally Ballago Seck daal dinay tëgg ab soirée ca diwaanu Vogue. Ñu gis ni feesoon na dell ba mujj gi sax guichet fermé lañ ko daal di def. Comme d'habitude rek, ñenn ci fans yi di jokk di may xaalis comme ni ko niñ ko tàmmee di ko amalee. Waaye cette fois-ci nag, Wally Ballago Seck daal dinay fësal loo xamante ni mosuñu ko woon fooge ni ay fansam ñoo ko doon amal ci ay soirée. Benn femme dafa jokko daal di koy baatare alal ju takkoo takkoo takko. Génne na sax ba génne waale benn machine bu koy distribuer ay billets de 100 dollars, teg ci tamit mu daal di koy jox ay liquidité CFA. Wally Ballago Seck ba mu jàppee benn ci billet yi daal di koy sànni si ndox mi rek, ci la gis ni billet boobee nekkul loo xamante ni dafa tooy. Mu muñ ko muñ, mënatu ko muñ lekk. Ci la yëkkati ay kàddoom ci micro bi di yëgle ne nag bëgguma di toroxal doomu aadama wala sax may tekk lu metti samay fans, waaye dama am nu ma mel ci réew mi te bëgguma kenn dugal ma wala nga takkal ma ci mbirum ñàkk fayda yi. Newuma kenn nga may ma xaalis, ndax xaalis bi ngeen may jox sur scène du yàgg ba ma dugal ko sama biir kër, ki koy yóbboo gi ndale te am na feneen fu muy dugaat lu dul sama dépense biir kër wala li may dundalee sama njaboot. Waaye nag arrêté leen di ma jox li nga xamante ni moom moo di faux billets yi, ndaxte nag bëgguma ëllëg ci biir ñu daal di may dugal wala sax mu juum ba daal di koy jaawale ci xaalis yi may dépensé ci mbedd mi. Ëllëg ci biir ñu leen Wally Ballago Seck mi ngi yéeg ak wàcc ci wàllum faux billet. Ak képp koo xamante ni nag mënoo ma jox alal ju lew, alal ju set wecc wala alal joo xamante ni mën naa ko utiliser ëllëg te duma ci am benn ngiite ngaas, bu yeboo nga daal di koy arrêté. Ki ma ko jox nag xam naa ko, xàmmee ko bu baax, mi ngi nii ma janoog moom, waaye duma ko weer, dinaa ko sàng sutura pour cette fois-ci. Waaye li reste ci li des ci samay soirée wala li des ci sama carrière, bépp fans bu jógati di baatere di wane sa bopp te joxoo ma xaalis bu baax wala nga jox ma faux billet, jàppal ni dinaa la wane sur scène ba ñëpp gis ne yow yaa ma doon jox yooyu faux billet. Coow li nag lu muy bari bari, ñenn ñi nee nañu jot nañoo gis vidéo ba ci sinaabu ki nga xamante ni moom moo di Niakharañ Lo. Ndax umpale wuleen ni soirée Wally Seck ni muy tàmbalee ba ni muy jeexee, Niakharañ Lo lépp loo xamante ni dafay xew rek da koy sinap dugal ci ko ci fi nga xamante ni moom moo di kontam. Démb ci émission 12h13 bu di jeex Kheucha di amal ca diwaanu 2STV, ñu invité Niakharañ Lo. Moom nag mu setal boppam wecci ci mbirum faux billet bi ñuy faral di jox Wally Ballago Seck. Nee na ba mu ko xamee ba suñu joon Yàlla tey ji wala ku dul Wally Ballago Seck sax musul yëkkati faux billet jox la ko, ndax moom xamu ko, yoru ko te du utiliser faux billet ci mim réew. Am na nu mu fi mel te bëggul dugg ci naka su dul noonu. Moom nag nee na gis na vidéo bi ci li nga xamante ni moom moo di ay sinabam, waaye moom Niakharañ Lo mi ëpp lu muy baatere Wally Ballago Seck xaalis te daal dinay setal boppam wecci ci mbirum faux billet yooyu. Te ci ak fàttali gu gàtt, umpale wu leen ne rek kii ni di Wally Ballago Seck bokk na ci ñi gën a weex dunk ci réew mi la ci lu muy def, soit li muy sol wala li muy wax. Ba tax na jamono ji daal dafa jël moytu def ko xarit. Tax na daal démb nee na musul woon a toroxal doomu aadama, waaye bu ko defee ngir setal deram la. Mbir mi nag mi ngi noonu, wàllum faux billet bi dafa mel ni nag am na ñoo xamante ni tàmm nañu di dem ci soirée yi di distribuer ngir ñu daal di leen gi gis wala sax seen tur daal di dem, ñu naan kii moo baatare woykat bi alal ju takkoo takkoo ngir ñu jaare fa rek daal di am daraja bi ñuy wër wala célébrité bi ñuy wër, alors que li ñuy def yëpp ci naka su dul noonee lañ ko teg. Lu ci mënti am dinañ ci dellu si waat, mbokk yi. Ba tax na nag tey jii dinañ leen indiloon ci seen xibaar analyse. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.